Ay kilifa diine nekk ñoo xam tey ji ay responsable nañ fii ci biir Sénégal, lu ci mel ni ay ministre ak yeneen ak yeneen. Xibaar boobu aussi, nan nga ko mën jàngatee? Ndax gis nga coowal passeport diplomatique. Daanaka fan yële ci ginnaaw juróon na li nga xam ne nag moom moo di coow. Ñu si bëri yaakaar ni kat ñi nekkoon ci nguur Macky Sall, bu ñuy génn dañuy daal di nangu li nga xam nag moo seen passeport. Demoon ba jur fi li nga xam ne nag moo di polémique ak sortie bi nga xam ni benn député bu faree ci APR defoon na li nga xam nag moo di sortie boobu, mu juróon aussi li nga xam nag moo di coow. Tey jii ay xibaar di ñu xamal ni ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, di ñu xamal ne rek boo moytuwul dina am lu toll ci 130 passeports diplomatiques yoo xam ne dañ ko daal di suspendre fii ci réewum Sénégal.
Oui, en tout cas yooyu dafa bokk ci décision yu courageuse yi ma doon wax comme tout à l'heure, parce que nag Macky Sall à un certain moment daf ñoo yëpp quoi. Am na loo xam ne yàgg na ci réew mi, du si eeru Macky Sall, mais am na loo xam ne moom moo ko ci gën a dolli. Dafa yokk ci xar mi karaw. Naka nga mën a comprendre déjà passeport diplomatique? Ci sama dégg-dégg bu gàtt, mooy loo xamante ne nii kat dañ koy jagleel ñoo xam ne c'est des diplomates sénégalais, des gens yoo xam ne maanaam sunu ministre moom bu tukkee, tukki ga muy tukki, tukki wu ko tukki wu boppam, daf koy tukki ngir liggéey ngir Sénégal, ñu jox ko passeport diplomatique. Donc mais Sénégal tolloon na benn moment boo xam ne passeport diplomatique ku ne da ko doon am. C'est-à-dire su ma nekkee ministre, su ma doxaanee benn gel jox ko passeport diplomatique, su ma amee 11 gel, 11 gel yëpp dañuy am ku nekk passeport diplomatique. Mais yu kenn xamul, jël suñu passeport diplomatique yi tas ko, ku ne ñu jox ko ko. Lu doy waar loo xam ne kooku ay yow yu ñàkk fayda, ay nit yu ñàkk fayda lañ ko doon jox, di ko jox ay xale yu jigéen, ñu koy yor, ñëpp gis ko nii te muy naqari sénégalais. Et loolu, c'est-à-dire frustration dafa grave. Mooy da nga doon gis nit yi daanaka mer gi ñu daan waxee ak rage bi ñu daan waxee, mooy li ko daan waral mooy par exemple li ñuy wax léegi ci ay luubal xaalis. Da ngay teg ci sa bët nii, mu leer la ne ay nit ñu ngi luubal xaalis Sénégal te mënoo ci dara.
Moo ba loolu moo taxoon jigéen ñi jàppee Dubaï yoonu Colobane.
Ah mais bien sûr.
Ndax man damay gis xale boo xam ne bu xëyee
Ci la ci la. Non, pour man, xam nga laal dafa am loo xam ne dignité la. Man dama jàpp nit dafa am lu la dignité war a may.
Vraiment.
Su fekkee ni yow da nga nekk ci benn poste de responsabilité, ñu ne la par exemple da ngay dem dëkk ji fii ci logement bii nii parce que telle fonction moom moo la may loolu, ñu ne la da ngay am passeport diplomatique ak da ngay am nangam ak nangam ak wala ba oto bi ñu lay jox. Mais soo demee ba exercer ton fonction boobu, bul xaar ku la ne kaay delloo lii.
Déedéet.
Dafa am loo xam ne maanaam pour man gor sax daf koy daw. Mais yow ci da nga nekkoon ministre, ñu ne la kaay dëkk fii. Fii kër logement de fonction la, kaay oto bi dañ la ko jox ci sa fonction, lii passeport diplomatique la ak yeneen ak yeneen peut-être yooyu am ci ay privilège. Sëñ bi, soo demee ba war a ba mu leen la nekkatoo ministre, jëlal loolu yëpp nga dajale loolu delloo ko ne lii kat dañ ma ko joxoon bi may nekk ministre, nekkatuma ministre. Mais tey jii boo gisee Macky Sall ah certains maanaam quelques jours avant passation prestation de serment bi di am. Waaw, mais Macky Sall dem def décret am, xool ku ko neex mu yokku ko ci, maanaam décret ba ñu wax ne diw moo war a am passeport diplomatique ak diw ak diw ak diw. Macky Sall modifié ko.
Ambassade bi.
Xool lu ko neex mu bind ko. Lan mooy conjoint?
Am ambassade beeg soxnaam.
Léegi man ambassadeur, man soxnaay ambassadeur, lan mooy sunu yoon ci ñun soxnaay ambassadeur bañ koy jox sunu passeport diplomatique?
Ministre beeg soxnaam.
Ça dafa bëri ay caaxaan. Et puis li si gën a neex mooy Non, dafa li si gën a neex, xam nga lan la?
doomam.
Mooy dañ ko war a jox ministre, Macky Sall yokkal ñu si ex ministre. Mooy maanaam dañuy jox passeport diplomatique les ministres du président Bassirou Diomaye Faye, jox ko aussi les ministres du président Macky Sall. Loolu kay bu ñu ko defee woon noonu, xanaa kon dañuy jox yu Ablaye Wade ak yu Abdou Diouf.
Mais
C'est pas sérieux. Li nga xam ne
am na fu ñuy toll, ex ministre dina am temps utiliser li nga xam ne mooy seen passeport diplomatique.
Mais lan, c'est-à-dire yow ñoom man lan la ñuy doyee sax ay passeport diplomatique? Da nga bëgg voyager, mais avion yaa ngi fii, demal nga voyager comme citoyen bu nekk ni muy voyager. Lan mooy problème bi? Lan moo tax ñoom à chaque fois ñu bëgg di bénéficier ci yenn privilèges yoo xam ne nguur moom moo leen koy jox? Donc pour man, aujourd'hui on parle de réduction des xawma dépenses de l'État. Mu nekk lu am solo, mais tey ji imaginel ñaata nit au Sénégal ñoo yor ay passeport diplomatique, alors que buñ tukki jee seen gel lañ dem seeti ji.
Bari na fi.
Ci passeport diplomatique gu Sénégal ñoo xam dañuy dem di def du n'importe quoi.
Naani whisky.
Ak ay passeport, billahi, naani whisky comme ça quoi. Caaxaan kese. Donc pour man dafa am ñoo xam ne dafa am na ñoo xam ne amul état d'âme, da ngay dem nangu suñu passeport diplomatique, ñu jox ko ñiy liggéeyal Sénégal ñu yore ko. Pour man loolu jarul sax ay réflexion yu sori. Donc pour man c'est très courageux décision yi nga xam ne tey jii le gouvernement en place mi ngi ko tàmbalee di jël par rapport ak mbir yooyu, parce que Macky Sall loolu acte de sabotage la, parce que nag suñu waxante dëgg, Macky Sall fan yu mujj yu mu fi def moom sabotage kese la fi doon def, da doon xool lu ko neex mu def ko. Heureusement que fayeen bi am na fulla ak fayda ba mu ñëwee décret yabaate yi mu fi def yëpp ba yi mu fi fekk daf ko abrogé.
Parce que am na loo xam ne pour man da ngay doyaduloo sa bopp. Xoolal tey nga dem nekk président ba war fay jóge bañ naan la. D'ailleurs gis nga su ma juumul décret bi Macky Sall def pour mbiru passeport diplomatique yi. Xam ban jour la ko def? Le même jour bi Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye demee au palais gis ko. C'est-à-dire foofu moment bi nga xam ne pare nañ pour def passation bi. Yow leneen la ni pare nga. Nga ne léegi xaaral ma buruxlu defaare ay décret quoi pour ma bàyyi ko fi. Heureusement que le président Bassirou Diomaye Faye abrogé na décret yooyu. C'est-à-dire il faut que ñoom ñu bàyyi di dundee ay alalu askan wi ak privilège yu askan wi. Parce que ku ci nekk ci ñoom tey war nga mën a dem débrouiller wu ak say moyen wu bopp. Mais à chaque fois bëgg suñu ay passeport diplomatique ngay continuer di ko am, mu jaral leen xataraayu seen ay doom ak seen ay jarbaat ak seen ay raq ak seen ay gel ak, c'est-à-dire dafa am yoo xam ne yëfu ñàkk fayda la bu ñu ko accepté au Sénégal. Et pour man ce problème là il faudra que ñu régler ko une bonne fois pour toutes. Kuy liggéeyal Sénégal, képp kuy liggéeyal Sénégal wala koo xam ne bu tukkee kat mën nañ jàpp ne même bu dee tuuti am na lu muy jëriñ ci réew mi. Mën na am passeport diplomatique, moo xam ministre nga, moo xam député nga wala keneen ak keneen. Moo xam ambassadeur nga. Mais des gens yoo xam ne tekkiwuñu dara ci réew mi, ñu leen jox suñu ay passeport diplomatique, tegul fenn. Donc pour man yooyu moom faaw ñu régler ko.
Exactement, ba pare nanguwaat passeport yëpp indi ko fii.
Ah, nañu nangu suñuy passeport waaye dañ koy doxaani jee rek, ñàkk jom.
Naa ne whisky.
Dañ ñoo yeb waay, te ay gel, xoola ay gel rek lañ koy jox nag, ñàkk jom.
Lay non, Sénégal dafa doy waar quoi, doo mën a comprendre sax. Alors moom ginnaaw coow li nga xam ne am na ci passeport diplomatique yooyu, am na beneen mbir moo xam ni kii di Émile Abdou Ciss moom moo na ko xamal. Nekk ex directeur de la solde. Moom nag daal di dikk ci double paiement yi nga xam ni amoon ci atum 2018. Daanaka sax loolu lii di Cour des comptes, rapport bi nga xam ne publié dina ko gën a daal di firndeel li nga xam ne nag moom mooy li ñu mel. Moom nag mi ngi ñuy xamal ni bëri na ay autorités publiques. Lu ci mel ni militaire, lu ci mel ni ñu bokk ci gendarmerie, ñu bokk ci police, médecin ak ñi nga xam tey jii ñoo di ay autorités ñoo daal di impliqué wu ci li nu mel. Dem na sax ba tudd si turu ki nga xam ni moom moo di Macky Sall ak ay ministre am, di ñu xamal ni dañ daan jot double salaire ci li nga xam ne nag moom mooy chaque fin du mois dina jot li nga xam nag moo di double salaire, wala nu daal di am li nga xam ne moo di paiement répété répété le même mois. Mu nekk mbir moo xam ne vraiment kii di Émile Abdou Ciss moom moo ko xamal, jiiti woon fi li nga xam ne nag moo di solde. Alors moom nag mi ñuy xamal ni paiement yooyu ci atum 2018 ci ñi nga xam ne tey ñoom ñuy duppee les agents de l'État, dañ ko daan def ci li nga xam ne nag moo di par virement bancaire wala ci li nga xam ne nag moo di billetage. Mu nekk loo xam ne vraiment jaaxal na Sénégalais yi bu baax a baax. Fu nu demee ba rapport Cour des comptes génn di ñu xamal ni am na ay ministres yu daan fayeeku ñaari yoon wala ñuy doubler li nga xam nag moo di seen salaire. Moo wax dëgg Yàlla, bon, mëntuñu comprendre Sénégal ban tànk lay doxee.
Oui, te non, malheureusement looloo xewoon ci biir réew mi. Mooy caxat-caxatee gi ma doon wax léegi ne moom la ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak président Macky Sall nekkee woon ci biir réew mi. Te amoon yaakaar ne loolu du jeex. Mooy tey jii boo gisee li xew, dafa mel ni ñoom il s'attendait pas à ce que mbir mi jeex. Élection yi ñu jëm bo man moment bi boo toogee ba gis seen toj-toj yi si ngay comprendre lu tax ñenn daan xëy di xataraayu ci plateau de télévision yi, di traiter opposants yi de terroristes, di ça di waxee benn haine boo xam ne yow doo comprendre. Mais actuellement ngay comprendre ne ces gens là juste benn genre instinct de survie la, seen ay intérêt moom lañ nekkoon di défendre. Donc nguur gi dañoo jël alalu Sénégal di ko foowee au moment où malheureusement askan wi ñu ngi nekkoon ci situation yu doy waar. Aujourd'hui Sénégal kenn xamul ban xeetu réew la. Xoolal maanaam jafe-jafe yi foo làmb fu nekk rek ay jafe-jafe nga fay fekk. Et pendant ce temps là, au lieu que njiit yi xool naka la ñuy def ba tey jii problème yooyu ñu xool nu ñu ko lijjantee, ñuy pàccoo alalu réew mi. Pour man dafa am xeetu doxalin yu lâche yoo xam ne njiit yi fi nekkoon moom lañ nekkoon di doxee. Foo ci dem, demal fu la neex, foo ci dem fu nekk rek xaalisu réew mi dañ ko doon jël di ko pasar pasaree ci seen biir. Soo waxee ci situation bi, wax ci rapport Covid 19, wax ci yeneen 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 ak yeneen ci ay rapport bëri na yoo xamante ne bu ci nekk loo si lire rek, c'est-à-dire da ngay xam ne ñii c'est des gens yoo xam ne dañ doon foowee réew mi. Heureusement que tey jii la population sénégalaise a compris cela, a pris ses responsabilités, jàmmaarloog ñoom pendant des années ba tey jii ñu jóge fi. Et pour man le plus grand combat mooy fexe ba situation yu mel noonu réew mi bañ cee dellooti. Loolu moom musiba lay doon ci ñun. Et tey jii yaakaaruñu ko ci njiit yu mel ni le président Bassirou Diomaye Faye. Rupture bi nga xam ne moom la woote, li mu jot a tegagum ci ay actes En tout cas, ça montre que rupture bi nga xam ne nii moom la woote woon mi ngi ci cadre boobu. Et pour man, loolu c'est à encourager, ñu gën a ànd ak moom ci sens boobu. Sénégal, dama jàpp ne dañ ko war a construire, maanaam bu doon tabax la, dama jàpp ne dañ ko war a tabaxaat, maanaam depuis base ba. Parce que il y a tellement de choses yoo xam ne il faut que ñu régler ko. Xoolal ay njiit yoo xam ne dañ leen jël fal leen, ñii ministre lañu, ñii DG lañu, ñeneen ak ñeneen. Mais ñu nekk sàcc kase lañ nekkoon ci biir dëkk bi ak làmmiñ bu rëy. Mooy li ma doon wax sànq ci impunité, mooy c'est des gens yoo xam ne da ngay sàcc, dara du la ci fekk. Maanaam da ngay sàcc, nit ki di la teg bët nii. Am nañ ñoo xamante ne yàgg nañ xam ne telle personne mi ngi sàcc nangam ak nangam. Yow sa bopp, boo ko nee sàcc nga, yow la ñuy yóbbu, traîner la ci kanamu yoon pour mbirub diffamation.
Doo ñemee wax wub sàccee.
Ah mais Ousmane Sonko, lan moo ko teree doon candidat? Et yooyu, pour man, on aura l'occasion ñu gën ko leeral ba Sénégalais ku ci nekk, ni ko Ousmane waxee la dernière fois. Bu dee man maa def, dinañ xam; bu dee keneen moo def, dinañ xam. Parce que les Sénégalais ont besoin de comprendre tey lu bëri loo xam ne ni xew na ci biir réew mi. Ñu jël ay gor, toroxal leen, tëj leen ci ay kaso, jël ay nit, rey leen ci mbedd mi, ay mbirub nervi, lu ne xew ci biir réew mi. Te loolu, yaakaar naa ne déjà il faut que justice am ci crime de sang yi nga xam ne am na, waaye crime financier yi nga xamante ni itam am na ci biir réew mi. Ku ci nekk ñu jël la, teg la ci yoon. Xaalis bi, ni ko président Diomaye waxee, moom sax dafa baax naan ay ku ñëw joxeek dañ lay duñ compal kenn, da ngay ñëw ñu nangu lépp, tëj la ci kaso bi, parce que loolu moom moo war a nekk. Donc mënuñu nekk ci réew moo xam ne ay nit dañuy jël xaalisu réew mi di ko pasar pasaree ci seen biir, jël réew mi daanaka moom benn foowukaay lañ ko def, di ko pàccoo seen biir. Ku ci nekk, xoolal par exemple lu mel ni Covid, à un moment boo xam ne askan wi daanaka ci benn psychose lañ nekkoon, ci moment boo xam ne gëmloon nañ ñëpp ne ko voilà, dañoo am benn ennemi boo xam ne moo nekk ci sunu kanam, boo xam ne moo lañ war a xeexal. Nga gis ndeysaan entreprise yeeg chaîne de télévision yi, ndeysaan ñii am problème taxe sax, ci moment boobu dañu doon def ay téléthon pour di ko jox yoot ministère de la santé bi. Pour Mais xaalis bu bari.
récolter ay 7 millions. 10 millions.
Dégg naa keroog benn Baye Fall mu naan: "Man moom, 20 millions sëñ Mountakha, su ma xamoon fu mu nekk ba ma dem jëli ci ko." Mais affaire yu doy waar. Imaginer sëriñ bi rek ndeysaan am benn sensibilité par rapport ak mbir moomu, yëkkati ay millions yu takku ne lii kat man maa ko jàppale état du Sénégal ci mbirub xeex mbas mi. Xoolal loolu, c'est-à-dire des gens se permettent jël mbir moomu def ko benn business toog. Et si santé bi ak feneen ak feneen, ñu bëri dañoo profiter ci loolu pour am xaalis. Et pour man, yooyu yëpp dafa mérité ñu taxaw ci bu baax a baax, jël ko ni ñuy waxee tey mbirub Bah Diakhaté ak mbirub leneen ak leneen. Ku ci nekk ñu yóbbu la ci kanamu yoon, lañ la war a teg ñu teg la ko, lañ ci war a enquête ñu enquête ko ci ba mbir mi leer, ba Sénégalais yi xam ci dara. Moo xam ci mbiru koppar yi la, moo xam ci mbirub crime de sang yi la, moo xam cas de torture yeeg yi fi réewande yi nga xam ne ñenn nekkoon nañ ko ci biir réew mi. Mooy yi ma doon wax léegi, c'est-à-dire dañoo nekkoon moment boo xam ne ay intouchable lañ. Et aujourd'hui dañoo war a démontrer ne réew mi réew yoon la. Réew yoon nag, képp koo xam ne tooñ na nit, dañ lay teg ci yoon. Et loolu jàpp naa ne am nañ ci yaakaar. Et fii ak ay fan, je sais pas, fii ak benn fan, ñaari fan, ñett, ñeent, je sais pas, dinañu gis ne ñu ci bëri ci ñoom dinañ leen teg ci yoon, parce que réew mi soxla na lool.
Ah mais du leen may ban tabaski ba pare.
Ah waaw, loolu de waaw, dara boo leen jàppee dañ leen teggal tabaski rek, nañ leen bàyyi bañ xam nga instant yi wutum xar daa metti.
Ah mais de lakk moom.
Nañ leen bàyyi ñu wut xar ba pare rek, ba dund pression tabaski soog a dem, parce que fi mu ne koo si jàpp da nga koo teggal pression tabaski bi.
Surtout bu ngeen lakk ko loolu noonu. Xam nga li may wax.
Waaw, xam naa. Donc en tout cas c'est des choses yu doy waar yoo xam ne xew na si réew mi pendant tout ce temps. Des choses yu doy waar. Et tey ji soo rappelé woon ne ñu bëri ñàkk nañ seen bakkan. Ñu bëri am nañ ay gaañu gaañu, ay mbir yu doy waar ci loo xamante ne maanaam caaxaan kese la lal woon. Xoolal tey jii sooy wax si kaaw lu mel ni dossier Adji Sarr ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xew na ci biir réew mi. Caaxaan kese la woon, ñu doon dal ci kaw ay nit, di leen teg lu metti ci loo xam ne ay tappale kese la woon. Et tey jii il faudra que ñu régler problème boobu ba pare, mais que ñu am en tout cas beneen Sénégal. Ni ko woykat bi di woyee, Sénégal bu bees.
Sénégal bees, waykat way na lu neex. Waykat bi nekk te fàttewul de.
Nee nañ may Diomaye temps, comme ni nga ko waxee, Sénégal bu bees. Dañoo bëgg Sénégal bu bees, Sénégal boo xamante ne nii citoyen bu nekk da ngay am confiance ci sa justice. Ba lépp loo xamante ne ni yoon la, ñu ber ko xam ne lii yoon la; lépp loo xam ne politique la, ñu ber ko xam ne lii politique la. Parce que jàpp naa ne daal Sénégal en aucun cas warul dellu ci yenn circonstances yoo xamante ne ni nekkoon na ci. Loolu am nañ ci yaakaar bu baax, comme tous les Sénégalais ni ñu ko amee tey si ce régime là ba fal leen, teg leen à la tête du pays. Et nañ leen accompagner pour que ensemble chantier yooyu yëpp ñu songandoo ko, am justice bu jaar yoon, Bëri na en tout cas chantier yoo xam ne sumb nañ ko. Ñu ngi wax ci justice, ñu ngi wax ci agriculture, ñu ngi wax ci élevage beeg yeneen ak yeneen, éducation bi. Récemment gis naa le ministre yenn ci ay mesures yoo xam ne jël na ko ci. Pour man yooyu am na solo daal, nañ ciy góorgóorlu bu baax a baax, réew mi ñu tabaxaat ko pour que vraiment ñu mën génn ci yenn situation yi, parce que nag, à vrai dire, Sénégal fi mu nekk dafa xaw a metti. Donc faaw mbir yi jóge fii, que nit yi itam xaw a am soulagement un peu. On parle de réduction du coût de la vie. Pour man, le premier ministre am na lu mu ci wax et que d'ici peu dinañu gis ay dogal yoo xam ne dina jëm ci sens boobu. Donc pour man yooyu yëpp nekk na yu am solo yoo xam ne il faudra que ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, parce que ce peuple a assez souffert. Et tey ji war nañu mën a fexe daal ba lépp lu nekkoon souffrance ci seen kaw ñu mën ko alléger.
Très important. Daa am benn doléance bu ma lay jox, xam naa bu ma ko tegee sa loxo dina àgg fi mu jëm.
Waaw.
Nga joxal ma ko premier ministre ak ministre bu ñu dénk dem ak dikk bi, El Hadj Malick Ndiaye.
Waaw.
Boo demee ba si ñoom, nee leen si laa nee na wala sax askan wi nee nañu.
Waaw.
Nañ leen dimbali.